Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar, di nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu it nag suñu sang bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan lool te may ko wér, di ko jaajëfal nag ci jëf ji nga xam ne moom la ñu jëfalati, mooy njàqare gi ñu am ak jaaxle gi ñu am, mu boole ñaanam, boole it alalam ak dooleem, joxe ko, participer ko, ne nañ ko doole ci faj mi. Kon kooku yaakaar naa ne joxe na une bonne exemple. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bàllay sax. Di dellu si nag ci mbokki taalibe yi ngir wax ak ñoom, ndax ñun faaw lu jóg sañ nañ caa wax, ndax ay porteur de voix lañu. Wax dëgg Yàlla, mbooloo mu bari topp na suñ gannaaw, te am na it ñu ñuy déglu. Kon ñu ngi ñaan nag mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, nañ delloo si suñu xel, te it bañ a tiit. Nañu sàkku ñaan bu baax a baax, ndax ñaan lu mu amul, lu mu mënut amut, saraxit lu mu mënut amut. Surtout nag ñun waa Touba, bruit bi bari na, coow li bari na, communication bi état joxe ci Touba, dëgg la, xaw nañoo jaaxal torop nag. Donte sax ku ko wax ñu porté la plainte wala ku ko wax ñu yóbbu la, du tere man dinaa wax li nga xam ne moom laa xalaat, ndax doomu aadama laa te porteur de voix laa te jullit laa. Kon nañ leen wax dëgg, ndax wax dëgg wàññiwul dara. Donc donte sax communication bi jaaxal nañu, nañu dal, ndax buñ ko xoolee ci bis bi Yàlla sàkk, li ñuy rombale ci ay néew du leen suuli, ñaata lay doon? Ñaata doom aadama ñooy dee par bis? Ñaata doom aadama ñooy feebar di wér par bis? Nañ leen waxante dëgg. Feebar yi yàgg na fi depuis ca jamonoy saaba ya ba nëgëni sii, ay piste baak ak leneen ak leneen, lu nekk jaar na fi, te teewut ku ci Yàlla war a yóbbu da lay yóbbu, ku ci Yàlla war a bàyyi ci fii dala fi bàyyi. Kon nañ leen delloo seenu xel, suñuy xel, ñu jéem a jàpp, julli, ñaan, sàkk sarax, te it nag ñu gën a gëm Yàlla nag, gën a delloo suñuy xel, gën a gëm Yàlla, gën a dalal suñuy xel daal, te xam ne ku Yàlla warta yóbbu du la yóbbu. Dëgg la nag, wax dëgg Yàlla, état moom ku am doole la. Moo xam itam nag lan moo tax mu joxe bii communication mu jëm ci Touba, ndax ñun ñi dëkk ci Touba yëpp jaaxal nañu. Man waxtu wu ne saytu naa ko, seet naa ko, xool naa, laajtu naa, waaye gisuma, dégguma, jaaxal na ma. Yàlla nañ ci gën a dégg na gën a doy, Yàlla nañ ci dégg gën a doy. Man loolu laay ñaan, man Soxna Astou Boury Mbacké, di ñaanal mbokki taalibe yépp daal. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla nañu Yàlla dimbali. Waaye bëgg naa waxtu wu ne daal ngeen di delloo si seen xel ne état moom gisuma lu ko jaaxal ci nii nag wala ci naa. Dëgg la nag, ñun waa Touba bari nañu ay moodu moodu. Dëkk la boo demee ci état boo mën a dem ak foo mën a wàcc ci àddina bi, booy xool danga naan waa Touba fa ëpp. Loolu moom xas na am, mënuñ ci dara. Kon buñ fekkente ni yëkkati nañ lu mel noonu jëme si ko ci waa Touba, moo xam am na, moo xam amut, ñun leeruñu. Moo xam feebar bi am na Touba, moo xam amu fi, Yàlla rek a xam. Kon ñépp nañ bokk ñaan ci lii nii. Bu fekkente ni am na, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu amut, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla wéral ñépp, barki Xaadimu Rasuul. Loolu daal laa ne woon naa ko jàllale. Jërë ngeen jëf.